Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel si kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy goon jox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëglekaay gi ne laa ku bër mbir xewatina. Yëglekaay gi naan man njombe ku war a defar a yàqati. Yëglekaay gi naan man ki nga xamante ne moom lañ yaakaaroon ci moom ab yar am ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yi lay. Yëglekaay gi naan man moo def musiba. Libération yëglekaay ni ma duma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci taabal ji. Moom ab coach la ci jëm boppam, ab école la yor di jàngal gone yi football, ndekete ma ngay sëgg ca kaw gone ya. Fii de la réew mi toll. Yëglekaay gi di Libération naan man moom kay bon daa plafonné coach de l'école de football démasqué. Ma ne ko nga ni mun a ma xam nga luñ koy toppee, yegg ci kaw gone yi ay yoon yoon. Yëglekaay gi naan man yemul foofu, acte contre nature ak détournement de mineur, ndax ay góor la koy def ni moom 45 ans la waaji am. Yëglekaay gi naan man bëebu la sant, xale yu am 12 ans jàpp 11 ans muy sëgg ci seen kaw. Genn gone ga mu ci gën a sonal la dem wax ko wéy juróom. Yëglekaay gi ne xamal ko ni ko kat coach diw mii ndax du ma wàcc. Ah, yëglekaay gi naan man nekkal noonu ñu def enquête ci ginnaaw bi la ñu xam ne yemul ci kooku. Xoolal kii am 11 ans, ma nga naan moom ci jëm boppam ñetti yoon la yegg ci sama kaw. Am na sax benn liquide gu weex tàll goo xamante ni sotti na ma ko ci bu mujj bi 4 août gii nu génn la. Xoolal lii, ginnaaw entraînement gi nga xamante ne moom la ñu entraîné ba nuppi rek, da koy daal di jël yóbbu ca fa nga xamante ne moo di ca toilette ya. Yëglekaay gi naan ngaan gone gaa nga naan summi na sama caleçon, génn la mu yor, naan ma waay waay booy di nga ma ray rek. Ma ne ko nga ne mu ne ma am na beneen yoon boo xamante ne daf ni ma summeekul, ma summeeku, mu tëdd ci sama kaw di def ay attouchement yu ñàkk fayda. Ay waay, fu nu jëm ak kii SM. Xale bi am 12 ans yëkkati na ay kàddu te naan sunu coach bi day sëy ak ñun ci sunu ginnaaw, def na ma ko man ak sama xarit, te naan la gis nga bu ñu waxee dinañu dàq ci école bi la, dootuñu laal bal, te bu boobaa duñu mën a signer pro. Seetal li ki am 16 ans nee na mas nañoo football ba noppi laa la wax, ñun ak beneen équipe ñooña ci jëm boppam naan ñu maytu leen seen coach bi le. Booba sax ñun xamuñu lu ñu doon wax. Moom ci ak ñàkk faydam ak ci waaye dem, moom mi am 45 ans yëkkati ay kàddu te naan ate mi daal dama dindi aw kalisoom képp rek dong pour xool ndax xaraf naam déet. Lii ñaaw na ba àgg ci lool. Yëglekaay gi naan man ca Parcelles Assainies lu fa xew, waa ji Mendi la sant. Yëglekaay gi naan man ay yoon yoon da koy sëgg ci kaw xale bi nga xamante ne, yëglekaay gi naan man moom la bàyyam luyee ko borom kër gi, doomi borom kër gi ko luyee kër gi am 13 ans, ca moom lay sëgg ay yoon yoon. Te kat yemul ci sëgg ci kawam kese, waaye da ko doon menacé naan ko bis boo ŋaangee dama lay faat. Te xale bi 13 ans la am. Libération ni ma moom kay bon a ngi bëgg a bon ci réewum askan sunu gaal. Seetal li le Abdourahmane Ba mi lu mu def. Yëglekaay gi naan man dañ koo yeew, wulli ko wullee wullee wulli ba mu ni walee njaay tànk ya lanu dakk. Ma ne ko lu mu def? Mu ni ma ca Kolda ci jëm boppam lañu ko bett ci guddi gi laa la wax, mu ni day sàcc ak jur gaañe ña ko jot a jàpp na ko ko mayul dërëm, dóor nañ ko ba mu sonn. Ubbil yéenekaay bi, mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal. Yëglekaay gi naan man di mbirum borom ñaari tur yi lee. Xoolal coach bi li mu def. Xam nga ni dégg gi muy dégg ñuy wax mbirum borom ñaari tur yi amul lenn lu mu yee ci moom, teewul ma ngay continuer di sëgg ci kaw gone. Yëglekaay gi naan man Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal seen mbir fi ñu toll ni tembe juraat na beneen coow, geneen tournure. Procureur Saliou Dicko, ordonnance juge ba ginnaaw bi ñu jugé ba noppi la xutti tereet te naan ko nii nu ko bëgg a doxalee ànduma ci. Procureur de Pikine Guédiawaye qui avait chargé ñoom 99 mise en cause yépp, association de malfaiteurs, acte contre nature, mise en danger de la vie d'autrui. Waaw, li yépp liñ leen doon toppe. Yéeglekaay gi naan man ak itam wàllante si daagu bon gile te tay ko def na appel de, ndax kat ci ordonnance bi juge bi ci jëm boppam xam nga lan la écarté: transmission volontaire du VIH, ne lii de moom nekku ci, la mise en danger de la vie d'autrui. Renvoyé en jugement kan Pape Cheikh Diallo ak yeneen 70 autres inculpés pour association de malfaiteurs ak acte contre nature. Moom kay liñ leen war a toppe lépp mooy li nu def. Moo taxaw nag lànk kanaate naan noo lié bi ci jëm boppam ànduma. Insuffisance des charges yi nag, yëglekaay gi naan man moom daal li mu bëgg mooy yoon teg leen lépp lim leen war a teg, ñu bañ leen a xàjjil wala ñu dindi leen lenn bañ ci mën a jaare di am liberté. Lu leen war a rëkk seen digg lu ne na leen ko rëkk. Di ko yëglekaay gi naan man moom ci jëm boppam attaqué na ordonnance du juge d'instruction ba. Yëglekaay gi naan man moom kay ne du maye dara, toujours rien nada. Ñi ay boroomi ñaari tur leen ngooy nañ leen na yoon def li mu war a def ci ñoom ñépp laa la wax. Moom kay saisir na cour d'appel ba. L'évidence yëglekaay ma ko xamal. Ma ne ko nga ni mënuma gis nga après le bruit et la polémique dans l'affaire Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal, les non-lieux sème le doute ak la nga xamante ni moo di interrogation. Maa la ko wax, avec le juge d'instruction am na désaccord bu ci am. Nga ni ma Saliou Dicko mooy procureur ba, moom ci jëm boppam saisir na cour d'appel ne d'accordul, nanguwul, waaye parquet bi lànk na kandaar ni du maye, déedéet mukk. Ma ne ko nga ni mu ni ma 99 mises en cause, 71 renvoyés devant la correctionnelle, 28 relâchés, bàyyi fan ñibbi munta ne. Yëgle kaay gi naan man parquet bi lànk na ñaari bañ naa gu mat sëkk la ci àndal. Xaadim Ba du xam ngeen ko, libre na, ay weer lañu ko tëj, fi mu ne ñibbi na ca këram, l'homme d'affaires Xaadim Ba. Suba teel yëgle kaay ne patron de Locafrique libre na octobre 2024 lañu ko jàppoon ak néegé ni fi mu ne ñibbi na ca këram, lu waay muñ mu jeex. Saliou di ko daan ni ak lu mën a xew daal, borom ñaari tur yi le non lieu yi ñu ciy gis moom duñu ko nangu. Ma ne nañ leen toppe lépp li nga xamante ni moom lañ leen waxoon. Grand panel yëgle kaay naan man moom koy muus du fi ñaan neex nga ni ma. Saliou di ko ci jëm boppam lànk na kandar boole na lépp laa la wax ne du may kenn lenn tous, amul kenn kun ciy libéré ci mbir mi le. Kon mu yomb di li ma gis du yomb de. Lan diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le nërta yomb benn yoon ci réew mi askan sunu gaal. Moo dox seen piccoo mbeeg seen mbaaloo bi le du jur dara ci économie gu réew mi, du na sa xel doxaliinu réew mi. Lu ma la mën a xamal mooy laas yëgle kaay yëkkati na ay kàddu te naan Aminata Touré de lii ay kàddooma lu mu wax moom Aminata Touré mii mi ma nga naan Diomaye ci jëm boppam am na 2027 bi yépp atum lëmm laa la wax ngir mën a organiser élection yi locales yi le. Baax na, élection yi locales yi le moo xam opposition bi, moo xam ña nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ànd maase booloo yàkkamte mu dox. Pastef kiiraay enquête yëgle kaay yëkkati ay kàddu te naan la guerre des souverainistes. Ma ne ko nga ne mu ne ma wàllum souveraineté. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñaar koo ci waxal mu tudd ko ŋaang baat ba. Yëgle kaay gi naan man mooy baat bi leen boole moo leen xaajale. Souveraineté ci jëm boppam moo boole Ousmane Sonko ak Diomaye, moo leen xaajale. Man daal damay bañ seen coow li le gaañ réew mi. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man parti kiiraay bopp Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi le kiiraay waaw moom ci jëm boppam laa la wax ma ngay wër aw numéro 2 de. Ana kan mooy topp ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le koo xamante ne dañ naan ginnaaw bas mooma anam ko mu doon kan la gisagunu ko fi mu ne. Waaw, Bassirou nga koy wër ndax Al Amin Lo lay doonam déet lii jara laajte. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal ci mbirum am Al Amin Lo mooy ma ngay liggéey yitteem jëpp mooy mboolem seen ministre yi ànd ak maase booloo nekk ci liggéey bi lee. Yëgle kaay gi naan man Aminata Touré lay doonam déet, lu ci am ba des daal mooy kum ci mën a doon balaa yàgg dara des na ko xam. Dakar Times yëgle kaay naan man ca dëgg dëgg nañ koo wax ca kaw bu nu yërëm wax ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye le sens de l'État. Ah, scoop yëgle kaay quotidien naan man Talla Sylla borom dox bi Thiès ba Touba du xam nga ko. Moom Talla Sylla yëgle kaay gi ne ma yow mu dem ba woy Serigne Touba Khadim Rasoul ak ay jàmbaar. Moom Talla Sylla nag moom ci jëm boppam ku ne xam na ni moom moo nekkoon meerub Thiès, génnul ci politique bi, mi ngi ni ci sa mbax ba nëgë ni ma nga naan nag bu nu wattuwul blocage institutionnel dina am dëgg. Ma ne ko nga ni mu naan ma gis nga xam nga lan laa bëgg, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii na jóg dem dissoudre Assemblée nationale na ko tas, bu ko deful mën naa bañ a am jàmm ci réew mi. 28 ya nga xamante ni ñoo am aw non-lieu ci mbirum Pape Cheikh Diallo mile parquet bi lànk na kandaar. Saliou di ko ne dama nanguwul. Moustapha Fall yëgle kaay gi naan man mooy actuel DG Ageroute, moom ci jëm boppam laa la wax ma ngay yóbbu ca yoon ka nga xamante ni moo nekkoon DRH ba kan la Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Waaw, ñaata la koy réclamer? 200 millions ëpp la xawma ñan, waaye ci dëgg-dëgg xale yi di basket, xale yi jigéen yi di ay lion. Yëgle kaay gi naan man yërëm naa leen, ñaari defet la ñu dajal te ci ki coor lu fa xew. Yëgle kaay gi naan man ak jur goo xamante ne ñoo faat. Yëgle kaay gi naan man te dara faatu leen lu dul lii ma lay waaja wax, installation électrique bu bon nanu ko installé xëy na moo baaxul. Yëgle kaay gi naan man boroom jur ga nee ñàkk na lu ëpp 4 millions, éleveur yaa nga yu wuy yàggam yooyu yëpp foo tollu di ko dégg di gël lii ci jo jamono yaa ngi doon wax léegi. Mimi Touré ci jëmmi boppam laa la wax ma ngay accéléré cadence ba bàcciwul dara, ma ngay implanté foo xalaat rek. Kiiraay yóbbu na ko ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi naan man moom koy bàyyiwul fenn, tas kiiraay moo yitteem yóbbu ko fu ne. Ci jo jamono yëgle kaay gi naan man Amadou Ba men le parlement wax ma ne ko ngani mu ne ma notre pays nos voix. Amadou Ba ci jëm boppam fixé na aw datam butoir, nee na ak lu mën a xew fii ak le 26 août war nañoo mën a xam kañ la ñuy def élection. Tey waa Pastef kay fi mu toll ni tembe seen yitte jépp mooy sëgg bëri, seen yaram a tàng. Ñoom jàpp nañ ne buñ demee élection 11 heures nu gañ. Doy na waar. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Càkkin Diouf. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi, teewlu gi, yéen a ngi may bàyyi xel di seetaan. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi ni ngeen koy àndee ak ñun saa su ne. Ñu ngi ci kontaan di kontaan ci ñëpp nag, bàyyi wunu kenn. Fu waay mën a nekk, moo xam nga nekk ci biir réew wala bitim réew, ñu ngi lay bigee di la kontaane. Fu waay ne rek bigee nañ la, bàyyi wunu kenn, amuñu xaaj ak seen. Loolu waa ji naan amul xaaj ak seen mbir mi, waaye ñun foofee lan taxaw, ñun amuñu xaaj ak seen, waxuñu kii mooy sunu waay bàyyi kee. Waaye daal sëñ Abdou Salaam moom sunu xarita ii, kooku sunu xarit la, borom tegtal ak jàmmoo ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ku ko yittewoo mën nga fa dem, macha Allah, ma nga ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, bég ci moom. Waaw kay, di bég bu baax a baax ci ñi bàyyi xel démb ak bërki démb yépp. Don de sang bi laa nekkee rek, don de sang bi. Ay waay, gone yi mbaa dem ngeen, gaa ñi mbaa dem ngeen, paa yi mbaa dem ngeen, meer yi dem ngeen. Ah, am yenn màgget yi nag du nu mën a maye. Waaw.
Boo ëppalee 60 ans moom daanaka sax maye moom day wees, waaye booy 30 ans yi, 25 ans jëm kaw, 30 ans sa digg doole, 40 ans gars yi, ba 45 ans ba 50 ans, gars yi dem leen maye ji nag, dem leen maye ji, waaye day yokk ak wér. Maye deret day yokk ak wér, wax naa leen ko démb, waxaat naa leen ko tey. Waaye yéen coach bii nag yéen duñ ci wax. Ah, di coach ay booy ci sa terrain, ah, nekk yor ku mel ni ku yor école football, ndekete yow yëmoo ci football bi, yaa ngi xool ku lay rey ci gone yi, ku la dul rey ci gone yi, nan ko booy yow di nga ma rey waay, jàpp xale yi di leen tëddee, acte contre nature. Moo tax Salif di ko ne ñii duñ leen yërëm, ñii jëruñu leen di yërëm, ay log-log la ka ay yii leen leen di toppee, yii duñ leen ko toppee. Juróom yi nu ŋàdd yi nu teg ci seenu loos yépp na leen ko toppe. Waaw, liberté. Yow fii ñu ŋawti ŋawtee leen, coow leen ba ñépp ni góor jigéen yi, nga wëlbatiku jox leen may ñenn ñi liberté. Ndax lan? Loolu Salif di ko nim ci sonne, waaye du ko nangu, du ko nangu, du ko nangu. Ngoog daal doy na waar. Réew mi daal fii la toll, fii de la réew mi toll. Ah, yow xoolal leneen li ma gis Libération, ab bailleur, maanaam yow ñëw nga ci kër, luye nañ la ci kër gi, lu sa yoon ci doomi borom kër gi? Yow lu sa yoon, rawatina xale bu am 13 ans, bu mënee xel café di la jox, bu ko xool, bu ko faale. Bu mënee togg desal añ di la jox, tonton diw am añ baa ngi, bu ko faale. Bul nangu mu lay lalal, déedéet. Ah, bul nangu mu lay lalal sa lal, bul nangu mu lay defaral sa néeg. Yow ci luye nga yem, yemal ci luye. Moo tax ñaare ku ngeen di luye dee leen ci bàyyi xel. Bari waane tey ji boroom kër yoo xamante ni jël nañ ay surga mbaa nu am ñu nu luyee teg ko seen kër, bu nu liggéeyee seen ginnaaw maara day taali, maara day taali. Di leen ci bàyyi xel. Inconnu doo bokk ak moom kër di ko jox lépp, xamoo ko, xamaanu la, say doom lew nanu ko, wóorut. Waaw, loolu il faut ngeen ci bàyyi xel. Wax naa ko, waxati ko, marte la naa ko, dinaa ko wax ak a waxaat. Bàyyi leen ci xel, ngeen di moytandiku, di leen wattu, di leen wattu. Waaw kay, di leen wattu. Gaa yi tonton saay-saay yi moom fi mu ne dañoo xabtalu. Waaw, xamuñu lu ñu war a def ak lu ñu warut a def. Waaw, ñoom seen bopp rek, seen bopp rek. Waaw, dañuy mel ni ay bàyyima rek, bu loolu nekkee seen xel dañuy mel ni ay mala rek. Xoolal kee di sëgg ci ay booy yu góor ni moom, ni fëng ni dëng ni mbaam, ñàkk fayda, am na temps kaaraan nangam, di magum jëm naan ay booy di ma rey. Waaye kii dem sëgg ci xale bi am 13 ans, xale bu jigéen bi, ah, ndax lan? Waaye yow sàcc bi doon sàcc nag ba nu wulli ko wullee wulli ba koy toggalum xewar. Ah, loo ciy wuti, looy sàcc? Yow Yàlla may na la ay loxo, may na lay tànk, may na lam xel, xelam ku am xelum sàcc kooku kenn ëpp ko xel, ndax sàcc pexe yi muy lal laata mu naan ñoŋet jur ga, ban heure la ni tëdd ak da ngay calculer boo taalee làmp ak bu fekkee làmp ak yooyu yëpp da nga koy xam. Ah, yooyu yëpp yow sàcc bi da nga koy xam. Waaw, léegi nag xel moomu nga am ak doo xel yooyu nga mën a daw, tànk yooyu, loxo yooyu ngay utiliser pour sàcc yooyu yëpp Yàlla may na la ko. Yàppa amul liggéey bu ndaw, demal wuti loolu def, demal wuti loo def ca jàpp ci. Ah, waaye di sàcc di sàcc ban la naan katiw jàpp, ndax lan? Ñàkk fayda. Wulli yiñ la wulli nii say siiwoo, say mbokk xamuñu ko léegi. Bu doon da ngay sàcc ngir teral sa jabar, sa jabar xamu ko léegi, say doom, sa yaay, sa papa. Nit ki booy def dara bul foog ni yow kese yaa moom sa bopp, daa am ñu ne sa ginnaaw, di leen sóoraale. Ay waay, di leen sóoraale seen mbokk yi. Bari waa na ku misère ba faatu ndax mbokkam mooy def naka sudul noonu. Waaw, doy na waar. Gars yi ñu joxante dig daje bu suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ñëpp, macha Allah.